Prochain. Sunu fil rouge, comme ni ñu leen ko waxee, mooy Lalla Rasoul bi nga xamante ni mi ngi nekk en direct du marché central de poisson au Pikine, bu Pikine. Dinañ dugaat ak moom léegi en contact. Ñu nuyu soxna Adja Astou, mi ngi ci plateau bi. Ñu ngi leen nuyu, soxna si.
Maa ngi lay fay bu baax, Chérif, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu mbokk internautes yi aussi bu baax, Pape Cheikh, Ndeye Khady. Toujours un plaisir de vous retrouver voilà, dans la matinale de Evenprod Média.
Ndeye Khady, ci kanam tuuti dinañu wax tamit ci wàllu inondation, ndax demoon nga démb ci banlieue bi, indi fa ay images yu am solo.
Noonu la, Chérif, ma lay nuyu, di nuyu Adja Astou ak Pape Cheikh Silla ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre, waaye di delloo njukkal grand reporter bi ci marché poisson.
Waaw, marché poisson.
Waaw, ni ñu ko waxee, ni nga ko waxee noonu la. Dem nañu gëstu tuuti parce que inondation dafa yaatu. Gëstu nañ nag ba fu ñu mën a yem ci tolluwaay gi, yan mesure prévention moo nekk jamono ji ñeel inondation yi ñu jëkk jëm, waaye itam lan moo fi jot a am lu ci mel lu ci loolu wa tax na ba ñu dem ci ay bërëb yoo xam ne jot nañu dund inondation jénn ci, dem tamit ci ay bërëb yoo xamante ni jamono ji ñi ngi dund li nga xam ne moo di stigmatu inondation yi, waaye tamit nekk ànd ak tiitange ci inondation ci nawet bi di ñëw. Loolu ci diggante fi nga xam ne moo di Diamaguène Sicap Mbao, Tivaouane Diacksao ak fi nga xam ne moom moo di ca Jaxaay.
Dinañ ci ñëw kon ci kanam. 8h37 minutes, ñu dem Pikine.
Effectivement, 8h37 minutes, mbokk yi, tey ki nga xamante ne moom mooy Lalla Rasoul dafa dem teewal ñu foofu noonu ca marché central de poisson bu Pikine. Foofu nag la dem. Pape Cheikh, sànq yaa ngi koy wax, man mii comme yow laa mel, dégg naa tey jën boo xamante ne mosuma ko dégg, mooy jaaxal muus. Te loolu nag bëggoon naa xam nag lu waral tur boobu noonu vraiment. Donc Lalla, su dee yaa ngi fii nii rek, ñu daal di jokkoo ak yow, xool journée bi nan lay avancé foofu noonu ci le Sénégal se lève tôt.
Le Sénégal qui se lève tôt, 8h30 minutes, 38 minutes. Donc dañuy dem marché central, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Lalla mi ngi au cœur du marché ngir indi ñu li nga xamante ni moo fa xew.
Nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax. Alors dama lay tontu balaa may continuer ak yow, parce que laajte nga lan moo tax jën bi mu tudd jaaxal muus. Donc dafa naqaree waas, te aussi muus bi bu ko jàppee di lekk, der bi dafa dëgër, donc pour mu lekk ko problème la, moo tax ñu tuddee ko jaaxal muus. Alors là ñu ngi ci côté bi mareyeurs yi di gën a nekkee pour jaay jën. Gis nañ fi ki nga xamante ne moom mooy présidente des femmes mareyeurs, muy kii di mère Siga Diagne. Donc Modou, avec votre complicité, dañuy continuer waat ak yéen ci biir marché bi. C'est vrai que nag tey moom mun nañu wax ne jën particularité bu ñu découvrir ci marché bi mooy gis nañu ne léegi bu njëkkoon mag ñi rek ngay gis ñuy déplacé wu di ñëw ci marché bi, mais gis nañ ñoo xamante ne ay xale jigéen lañ yoo xamante ne léegi dañuy ñëw ci marché bi. Bu ko defee ñoom tamit ñuy ñëw di jënd, di teel a ñëw di jënd jën di jaay. Xam naa dinaa ñëwaat ci kooku, mais léegi-léegi damay ñëw ci Merci ga. Merci ga, ma bàyyi la nga toog installé wu. Garaawul, su ma taxee garaaw, toogal. Voilà, donc ñu ngi noonu. Moo di ñëwal, ñëwal nii ñu waxtaan ak man ma def nii.
Mi ngi ñëw.
Toogal, toogal, toogal.
Waaw, ñee ma ñëw ne.
Ma ñëw nii.
Waaw.
C'est bon. Merci ga, nuyu naa la.
Fay naa la.
Di la ziar bu baax.
Yàlla ko Yàlla boole barke Sëñ Tuubaa.
Naka marché bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Merci ga, ñaata at yaa ngi ci marché bi?
Marché bi ñu koy inauguré fi la mu fekk. Marché Gueule Tapée lañ jógoon ñëw fii. Fa lañ jógee jaar si ay jaar-jaar yu bari, jaar marché Gueule Tapée bee ñu joxoon ba yegg si fii, jaar Bel-Air ba yegg si fii, waaw.
Ku wax marché poisson nag wax heure bi ngeen di xëy si.
Waaw.
Muy fajar, des fois 2 heures, des fois 3 heures du matin. Lan moo waral motivation boobu?
Waaw, xam nga jën fajar lañ koy jaay, añ lañ koy togg. Comme jën fajar lañ koy togg, añ lañ koy togg, fajar ngay mën a xëy. Ñun 3 heures dem la ñuy yeewu yegg si fii, ay 4 heures, 4 heures demi yegg si fii. Nii nag commencé taxale rek, waaw.
Jën yi wax nañu ne am na yu jóge Ndar, am na yu jóge Kayar, mais naka lay demee?
Ak aussi marché bi, prix yi naka ngeen koy fixé?
Jën yi moom, jën amul prix. Bu baree yomb, su ñëwee seer. Waaw, noonu lay jaay jën.
Alors fii table yi, suñu mbokku jigéen ñi, naka la ñuy def ba am fi place yi? Est-ce que yomb na ak yooyu?
Non, jafewul nag, ndax ki fi nekk, ku fi mos a nekk, yombalal nga jigéen ñi pour ñu am place, ndax place yi yàgg na, yàgg nañ fee lal, yàgg na noo jox koo ñëw te bëgg a liggéey te jub, da nga am place boo lal. Waaw, da nga am place boo lal.
Yan jën lañ fiy faral di gën a gis?
Jën yëpp, yabay, jën yëpp lay jar, ndax kenn ku ne am nga loo bëgg, kenn ku ne am nga loo xam ne moom nga bëgg. Kon jën moom léppay jar, léppay jar.
Est-ce que am ngeen ay jafe-jafe? Mënul ñàkk ci marché bi, donte sax gis nañ ne jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu, à chaque fois bu ñu yeewoo fajar dañuy ñëw ci marché bi di jënd di jaay.
Jafe-jafe mënul ñàkk, ndax liggéey bi ak jafe-jafe. Yenn saa nga am conteneur ñu jox la ko, nga yàqul lu bari. Yenn saa nit ñi leb la, daw xaas jàmbur yi, bor yi des sa bopp.
Am nga fi cas yu mel noonu ñu ñëw rek?
Si man laa ko jëkkee, si man laa jëkkee. Man yóbbu nañ sama, leba nañ ma jën, noonu yóbboo xaas bi ay entreprise, ay restaurant, ba léegi fayuñu ma. Affaire boobu nekk sama bopp. Waaw, ñii restaurant, ñi yore entreprise yi lu bëree bëri. Mën naa wax entreprise, waaye du ma ko tudd ndax kii média la. Waaye jafe-jafe yi bari na si marché bi. Jën yi fu ne lay jógee, ñu ñuy importé muy ñëw, ndax Sénégal ñàkkul jën, waaye jën yu bari, jën yu fi am doyul waa Sénégal, déedéet.
Ñu nemmeeku tamit ci côté sécurité bi, ndax gis nañ ne saa boo avancé dina am ñu la interpellé, di la laaj ndax jënd nga ticket ak yooyu.
Waaw, mënul ñàkk nag, mënul ñàkk, ndax liggéey fii am na police. Lépp loo def te teewoo ko si yoon, nan lay jàpp. Ba bi ñu jullee, bi ñu jullee sax, directeur dafee bàyyi ay nit ñoo xam ni ku fi dugg dan laa jàpp. Am na ku fi doon jéem a jël jën, dafa ne kenn nekk fa, dañ kaa jàpp. Marché moom am na sécurité trop trop trop, ndax bu amul sécurité ñun mun noo liggéey, ndax dañuy lebal ñuy liggéey. Kon ñun bu amul sécurité musiba am. Buntu beeg yëpp biir marché moom, loo mën a wax ba dugg ci marché bi, boo defee dégâts ñu jàpp la moom. Waaw, ndax caméra yi bari na fi, loo def mën na laa jàpp, loo fi sàcc mën na laa jàpp.
Mais tey fekk naa fi nag façon jën yu bëri ci kaw table.
Waaw.
Mooy ban?
Mooy ñaaw neex.
Ñaaw?
Ñaaw neex. Waaw, dafa ñaaw waaye neex na, dafa weex.
Dafa ñaaw mais dafa weex.
Dafa neex, waaw, dafa neex, waaw.
À part boobu ban moo amaat?
Ah, da fi gis xal. Waaw, da fi gis mooy bii. Mooy xal. Waaw.
Mais c'est vrai que bii dafa xaw a nduróog kii.
Beurre.
Beurre, waaw.
Déedéet, waaw.
Du beurre.
Waaw, déedéet, du beurre.
Xal la, ok.
Waaw. Moo xal moo nekk nii. Waaw, soppoon yi moo nekk nii. Mooy nekk nii. Waaw. Waaw.
Bee moom yeboy la.
Waaw, waaw, dafa jar. Bii mooy waas. Waaw, tilapia.
Mais est-ce que waas dina faral di am ci
Sénégal am na fi, waaye nag li ñu koy importé muy ñëw moo gën a bari. Waaw, moog bër bi yëpp.
Faral di jël jëlee jën fii di ko yóbbu bitim réew?
Mos naa kaa def nag, waaye gëj naa kaa def ndax jafe-jafe yi. Jën yu ñu yóbbu woon Mali, ñu téye xaas bi, am ñu téye xaas bi. Muy alal jàmm ko ma ko bokkaloon, ñu ñaan ñëpp kenn ku ne am ay problème xaalis, ndax yóbbu am kin ko bokkaloon yóbbu nañ ko, ñëwul, ñu téye ko fa. Boobu ba léegi nag, xam nga rek, yaa ma gën a xam sénégalais.
Lan mooy message bi balaa may jeexal ak yow, mère Diagne?
Waaw, sant leen, di sant nag directeur bi fi nekk, ndax lan li tax ma koy wax mooy bëgg ñu bàyyil na ko fi, day liggéeykat. Ku xamoon marché poisson démb, ku ko xam tey xam ne marché bi changé na, ndax xam nga sécurité bi nga am. Ki fi nekkoon jàmbaar la, waaye ki fi nekk léegi jàmbaar la, ndax liggéey bi fi liggéey jamono bi ñu toll nii jafe na ku fi liggéey. Ba mu set wecc, xoolal bu 2 heures fii lay julee suuf. Wallaay azim, ni ngay gis nii mel nii, fu 2 heures jotee si suuf nii lay jullee suuf, fii si suuf lay jullee. Ni muy mel dañ koy bomb ba mu set wecc wecc. Bu naajee bu ay 5 heures ñu eau de javel ko fépp. Loolu moom lu wér la, day set wecc marché bi. Ndax li may wax, waxumul neex directeur bi, la ma wax sama diggante ak Yàlla. Ndax man ku ma xam-xam ni Macky laa, ku ma xam-xam ni man APR laa. Kon bu may gërëm directeur bi te bokk ñu parti, te li mu liggéeyee tax ma ko, ma bëgg ñu bàyyil nu ko fi. Ndax du bokk parti moo tax ma bàyyi ko fi, dama bëgg ñu bàyyi nu ko fi ndax liggéeykat la. Liggéey na si marché bi loo xam ni bari na ku fi jaar liggéey ko fi. Dafa ñu tali yoo mucc ayib. Ñun dañ doon yàqule, yàqul nañu conteneur yoo xam ni ndox moo ko yàq, ndox te alalu jàmbur la, billaahi wallaahi. Waaye fii toll fexe na ba defal nun loo xam ne am nañu yaakaar bu nawet bi ñëwee mënoon a mucc si ndox mi. Kon dañuy ñaan Yàlla ñu bàyyi nu ko fii. Waxu ma nag waxi politique, ndax man may politique, Macky Sall laay politique la wala ku ànd ak moom, waaye dama ko wax ngir liggéeykat la moo tax ma wax ko.
Waaw, foofu laa ko waxee. Waaye voilà. Di leen gërëm nag yéen waa télé bi. Di Waaw, tur bi laa ma tudd di.
Evenprod Média.
Waaw, di leen gërëm nag ndax lii jafe na. Man gëj naa wax ci télé.
Dafa tudd, waaw, waxal.
Ah.
Evenprod.
Even Pro.
Evenprod.
Evenprod Média.
Média.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla ngeen yokk ba yëg ko, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam, di ñaan Yàlla ka fa nekk jiite, ah, muy Serif, yal na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla si yaram ak tegginam ak baaxam, yal na ko Yàlla yokk. Nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku lu ne mën na ko am. Ñun daal ñu leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla ngeen yokk ba yëg ko, mu nekk ay télé télé télé, nekk ay rajo rajo, macha Allah.
Day dimbali jaam.
Santal ma ko mère Siga Diagne mi, santal ma ko, day dimbale jaam yi, day dimbale néew ji doole yi. Ndax mère Siga Diagne mi ku baax la. Yoruma ñaar dërëm, paas dongu laa yor ñëw. Ba ma yoree paas jóge tali Maam Jaara ñëw di jënd jën, yoruma dërëm, mu peeseel ma jën ni ma 20 000 la. Waxaguma ko, damaa bëgg nga lebal ma ko de, ndax booba miinanteeguñu, ren la ci 11 at.
Non, càmbar.
Am ko tàllal 4000 ni ko am jaay ma ko 20 000. Mu ni ko xoolal, junni ak dërëm laa yemale. Kii ni naa ko jox jën bi 4000, moom laay lebal jën bi 4000, dabal Yàlla. Xam nga kon day dimbale jaam yi, day dimbale jaam yi, yal na ko Yàlla fay xolam, waaw.
Jaajëf yaay booy. Alors sànq dafa am benn annonce bu ma leen defal, ma ni leen dafa am beneen phénomène bu ñu gis ci marché bi, mooy léegi xale yu jigéen ñi sax dañuy teel a yeewu ñëw marché. Am na ku ma ci taseel léegi, soxna si, kaay ñu waxtaan. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay.
Face caméra, noo tudd?
Awa Sila laa tudd.
Awa Sila, ñaata at nga am?
Maa ngi am 25 ans.
25 ans.
Waaw.
Awa Sila, kañ nga commencé ñëw ci marché bi di jënd jënd jaay?
Yàgg na.
Ban heure ngay ñëw ci marché?
5 heures laay ñëw. Géejawaay ñaari boulangerie laay jóge. Waaw, ba fii di ñëw di daan sama doole pour jàppale samay waajur kase. Waaw, ndax ñun xale jigéen ñi ay jeunes lañ, dañoo war a liggéey, ndax amuñu lu dul liggéey. Nit boo nekkee ndaw da ngay liggéey, teel a liggéey, teel a am jom, di jàppale say waajur yi. Man damay teel a yeewu, fajar laa jóg 5 heures du matin ñëw di liggéey pour jàppale samay waajur kase moo ma tax a jóg, yaakaaruma kenn. Waaw.
Souvent dañ daan gis lu mel nii, mag ñi lañ daan gën a gis ñu koy liggéey.
Mais ku gëm boppam dëgg di nga teel a yeew ñëw jàppale say waajur. Te man genre boobu laa. Ñaan naa Yàlla fi ñuy séentee ndaw yi baax yi ñu séentee ma fa. Wax dëgg Yàlla ak sëñ Fall.
Nga jënd comme jën?
Tey jënd naa beurre, jënd naa ñaaw neex, jënd naa bande ak sompat ak yaboy ak wal ak crevette, yooyu yëpp dama koy jënd.
Boo ko jëndee foo koy jaayee?
Marché bu ndaw laa koy jaayee, ñaari boulangerie. Waaw, ñaari boulangerie, waaw, fa laa koy jaayee. Waaw, damay peese beurre bi moom, dama koy peese ak ñaaw neex bi yëpp dañ koy peese, mais yu ci des moom dama koy jënd par détail détail laa koy jënd. Waaw, ndax kees yi instant yi dafa seer, mënuñu koo jënd comme ay séddoo yi dafa seer daal, jën léegi dafa seer. Boo jaayee am na nooy def sax dangay daanu, ndax fan yi sax man damaa dig ba dafa am ku ma woo mu ne ma kaay ma jox la nga jaay, boo paree après nga kii ma. Instant yi moom laay liggéeyal nii, damay jox. Waaw, ndax fan yi moom marché.
Nga yóbbu.
Waaw, bu ma paree yóbbu ñu waasal ma.
Sànq léegi ku taxaw moom yanukat la.
Waaw, kii sama yanukat la moom. Waaw, su ma paree dama koy woo mu ñëw yanul ma, bu ñu demee ma jox ko. Xale bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay encouragé bu baax.
Waaw, maa ngi Ok, maa ngi leen di gërëm di leen ziar.
Merci beaucoup.
Yéen tamit li ngeen def rafet na.
Evenprod.
Waa Evenprod, wax dëgg Yàlla seen émission bi damaa neex trop, dama koy seetaan tout le temps. Moo tax ba ma leen gisee damaa taxaw, wax dëgg Yàlla. Yéen ay borom baax ngeen, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ngeen dem ba am ay télé télé télé, yokkute yëg rek ci barke Seydina. Yéen dee leen seetaan waa Evenprod, wax dëgg Yàlla li ñuy def nice na, rafet na, waaw.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax, comme ni ma leen ko waxee rek, lépp ci Evenprod Média lay xewee. Le Sénégal en miniature da ngeen koy am, mais da ngeen di am contact direct ak à travers la magie de la télé muy Evenprod Média ak ñun ñu wàcc ci terrain bi fekk ci leen ci. Boo leen taqee ñu takk, boo leen xeeñee ñu xeeñ, parce que yéen a tax ñu nekk fii, yéen lañ fi nekkal, yéen askan wi. Donc Modou, ñu xuus ci biir, moom daa mel ni pare na de. Kaay kaay kaay, yanul romb rek, yanul romb. Voilà, donc moom gis ngeen ko, donc jënd na ba pare. Waaw, moom dama doon ñëw ci moom.
Mbaa kii nga? Waaw.
Soxna si, tourné ñu.
Voilà, yéen a ngi am ay images donc en direct fële ca marché.
Nee nañ na nag marché bi yow rek yaa fi jaay jën.
Waaw, mën naa nekk de, ndax def naa fi jaay jën rek laay def. Def naa fi plus de 30 ans. Waaw, macha Allah, kon jaay jën rek laay def, alhamdulilah rabbil alamin. Ah. Marché bi moom dañuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant la DG Aliou Baldé, muy directeur boo xam ne bi mu ñëwee ci marché beeg léegi lu bëree bëri bëri changé na fi. Comme marché bu set, marché bu jaar yoon, marché boo xam ne lépp loo xam ne amoon na fi salte wala ay ndox yu taa mbalit, Aliou Baldé dindi na ko fi. Marché bu doon taa, Aliou Baldé dindi na ko fi. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi liggéeyal askanam, mi ngi liggéeyal doomu aadama yi, ndax doomu aadama ki ko dimbali rek mooy mbokkam. Te ñun dañu doon ñaan Yàlla am DG bu mel ni Aliou Baldé. Buñ ko teeloon a am, du ñu bëggati beneen DG, waaw.
En tout cas gis nañu ne jigéen ñi nag ràññee nañ leen lool ci marché bi. Teel a yeew, yow ban heure ngay yeew?
Man nag maa ngi yeewu 2h30 maanaam.
Kon ban heure ngay wàcc pour nelaw?
Sama wàcc nag amul heure. 2h30 damay génn sama kër. Man normalement ma 3 heures pile damay fekk fi marché bi fii. Ma def ko nag plus de 30 ans et poussière sax, 30 ans yi ëpp na. Man nag ça dépend, yenn saa yi ma wàcc midi ba 1 heure, yenn saa yi tamit ma wàcc ay 11h30. Waaye dinaa noppaleeku, dinaa noppaleeku. Xam nga jaaykat jën moom yotom dafa yombul, yotom yombul, ndax buñ nee jaay jën rek dafa nekk liggéey boo xam dafa fiir, àndul ak dara, àndul ak dara. Liggéey bu fiir la, àndul ak dara. Ba tax na man duma, man moom mënu ma koo booleeg dara. Man ci liñ naan ci liggéey bi rek laa yem, ci jën yi moom laa xam safar, xaw ma beneen liggéey bu dul jën.
Jën yi fan ngay faral di, ci yan ngay faral di jëlee jën yi?
Ñoo ñun nag waa port yi ñoo ñu indi ay jën mool diis, ñoom ñoo ñu indi fii jën. Su ko fi ñoom dañ koy jëndaal ci ñoom, ñun tam ñu koy jaay client yi nga xam ñoom ñooy génnaat. Waaw, loolu la, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañ.
En direct sur Evenprod.
Def yéen a ngi def liggéey bu am solo nag, liggéey boo xam ñun ñëpp ñu ngi leen di teewee di leen seetaan. Man la Nogoy Dieng, présidente des femmes marché central au poisson, Nogoy Dieng. Pros lan?
Evenprod.
Evenprod Média. Yéen rek, yéen rek la ñu topp, déggoo ko rek.
Alors ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Donc nii lay demee saa su nekk. Ah alors Modou, on avance un peu parce que am na ñoo xam ne dañuy waas jën. Ñii waas ban côté lañ nekkee? Ah, ñii waas ban côté lañ nekkee? Waaw, nale. Ah donc Modou, on va contourner côté bële, ñu mën a jël léegi ñu avancer, voilà.
Voilà, yéen a ngi toujours en direct ak Lalla Rassoul mu nekk fële ca marché central au poisson de Pikine. Dinañ ko retrouver en attendant muy dem ci ñiy waas, parce que loolu tamit beneen économie la boo xamante ni mi ngi foofu ci marché bi. Am na ñuy jaay jën, mais am nañu tamit ñoo xamante ne bu ngeen jëndee jën ba pare, comme ni ko ñëpp a xamee, ñoom ñoo lay jël waasal ko. Ñooñu tamit di ut li nga xamante ni dañ koy am ci foofu ci marché bi. Dinañ ko retrouver ci kanam. Ñuy wax ni tamit dinañ wax ci càmbar le Conseil constitutionnel, mooy sujet du jour bu Pape Cheikh. Waaye léegi léegi dañuy dem ci le focus de Ndeye Khady tey jii muy waxtaan ci wàllu inondation, Adja.
Effectivement, mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yi, il est 8 heures passées de.